Ci Assemblée nationale, Assane Mesere sax la ñuy des ba léegi. Moom Abdou Mbow, defe naa am na élément, am na ay wax yu mu wax. Mi ngi sàkku itamit ñu bàyyi leen ak seen i passeport diplomate, ñu bu ko defee ñu wën ah ma xaar tuuti. Voilà, bu ko defee ñu bàyyi leen ak seen i passeport, ñu mën di wëndeelu fu leen neex bu ñu jógee ci assemblée, parce que jàpp na ni seen i warteef la. Ñi leen di ŋàññi te bokk waa Yeewi, nee na leen yéen ñii 3 at wala boog sax ñaar ngeen fi def, bis bu ñu fi jëlee assemblée ba na leen leen seen duggaat du yomb. Ñu déglu as lëf ci li Abdou wax, ñu dellu si waat.
Dama dégg souvent nos gars naan woy dissolution nangam nangam. Fii xale yi fi gën a tuuti def nañ ñaari mandat, yéen defagu leen 2 at. Liste suppléant moo leen fi indi, ngeen yaakaar ne ngelaw li fi la leen bàyyi. Yéen seen ñëwaat wóorul di. Donc je pense que il faudrait, Ousmane Gueye wax na ko sànq, ngelaw yi yóbbu ñii du fi bàyyi ñii. Te xale yii def, ku def ñetti mandat, ku def ñetti mandat mën ngaa wax ne di nga dem noppalu tranquillement. Mais koo xam ne sa ñaar matagul, ginnaaw suba la sa ñaar di mat, ngay wax wax dissolution. Yéen yërëm naa leen kat. Je vous remercie.
Merci, chers collègues.
Voilà, mi ngi noonu Abdou Mbow nag suñu mbaxane yi, alaaji, bu ci génn dinañ ko ba.
Waaw, ci laa jëm.
Ah, Modou wanaan ma ko tëj son bi. Non, mbaxane mi xaaral rek, déglu ma rek. Waaw, déglu ma rek. Modou na la war Abdou Mbow nii muy solee mbaxane yi du nii benn. Ñaari benn ni ko Abdou Mbow di defee nii di nii, dama lay wax rek. Abdou Mbow nag génn ci, voilà, xam nga ni lii ah mbaxane mi tuuti mu wadd ba ci nopp yi.
Mbaxana Abdou Mbow la moom, nañ ko tuddee.
Non, mbaxana.
Abdou Mbow, Macky Sall amoon na mbaxana léegi ba.
Taalibe bàyyi dañ lay yóbbu ci yoon de. Wala aw
taalibe bàyyi yi ñu am du yii.
Ah, Abdou génnal ci mbaxana yi, waaye yow itam nag alaaji Assane Mesere boog. Assane moom de mel na ni ko artu ñi leen di joxoñ baaraam naan leen ay ca ay ca. Nee na leen ngelaw li leen fi li ñu fiy jëlee du leen fi bàyyi te seen duggaat wóorul. Beneen bet sàkku na daal ci ay seen passeport diplomate ak yeneen yu ni mel daal ñu bàyyee leen ko.
Waaw, Abdou Mbow de man rek li damay yaakaar ne Sénégalais yi dañ koy tuumaal.
Ci
Ndax li ñuy wax ci Abdou Mbow lépp lu jëm ci mbirum ensemble bi yëfi boppam moom nitu moom boppam ensemble boppam maa mbirum Sénégal dara. Waaw, moo tax ma jàpp ne dañ koy tuumaal lu bare bare.
Comprendre ma li nga bëgg a wax.
Exemple, mu ni nañ wote daane nguur gee ndax ñun ñu continuer di fi ne. Bu kenn tas ensemble bi.
Loolu ba tey boppam.
Mu ni dafa bëgg ñu am retraite, comme ça moom retraité ñu continuer di ko fay.
Indemnité.
Waaw.
Ba tey boppam.
Mu ne nañ leen bàyyi ak seen passeport diplomate yi ñu mën di tax di mën di tukkee dem ak a ñëw.
Ba tey boppam.
Waaw, loolu lépp nag bu waxee mënoo ni te it yooyu leen ngeen di teg doo gis fu ñu nee na kat baykat yi nangam wala sàmmkat yi nangam wala nappkat yi nangam wala kat luyaas bi nangam wala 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 yooyu yëpp mosuñu koo indil fi Abdou Mbow. Kon day doon lu doy waar loo xamante ni dañuy jàpp ni Abdou Mbow boppam mu ko yitteel te mën naa am demewut noonu. Waaw, ñu ngi koy rafetlu daal taxawaay bi nga xamante ni
Mais est-ce que jàppoo ni sa gis-gis loolu boppam la? Est-ce que jàppoo ni bu ko defee pour ñu dëgër fa mën a xeex, ndax du ñu Abdou Mbow moo defal lii Sénégal, mais dañ naan député Benno yi kat ñoo voté lii pour Sénégal.
Waaw.
Mel ne moom kese nekkul.
Waaw, xam nga député Benno yi bu ñu muusoon fii la ñuy profité dugal ay loi luyaas bi.
Luyaas.
Luyaas bi taxaw ci luyaas bi yëngal daal dem song baykat yi, song napp maam, xool jafe-jafe yi askan wi, signalé ko gars yi. Mais boo dee xool Abbas Fall.
Abbas.
Démb moom moo doon signalé jafe-jafe.
Ci biir assemblée.
Waaw, naan taxaw leen.
Moom mi bokk ci ñoom.
Moom mi bokk, moom moo doon signalé jafe-jafe yi. Naan il faut que ñu taxaw ci ñi mooy ñi nga xam ne dañuy dugg ci réew mi te duñu am.
Kon benn ñoom lu ñu fay signalé?
Ah, man kay xanaa passeport yeeg indemnité yeeg yooyu ak bañ koo tas. Ah, jaaxal na ma.
Assane ba caaxaan yooyu.
Ah, damaa wax dëgg ñoom ñoo Ñoom ñoo waroon a profité Billaay, dañoo waroon a profité diaboliser jëm jëli ay problème indi.
Indemnité rek. 4 weer ci indemnité lañ nekk. Teglu location bi.
Waaw, waaye nekk si seen bopp rek loolu day tax nit ñi duñ sawar si jàppale leen joxe hélas.
Ok, mi ngi noonu alaaji Abdou Mbow de kàddu yi la yëkkati. Assane nag moom jàppee na ko kuy taxaar jëm ci booram. Jàpp ni daal réew mi bàyyi wuñ leen fa.
Waaw, mais loolu la Abdou Mbow wax. Abdou Mbow déggoo coow li muy bari yëpp mooy yéen a ngi soog a mos te ñun biñ dalee ñam ñàgg na.
Ah, loolu wax député Suppléant yi waa ñu mujjee dugg loolu la.
am nañ luñ loolu. Yéen a ngi soog a dugg. Yéen mu yooyu nañ ko tas. Yéen a ngi soog a mos.
Alaaji
ñun ñi nga xam ne mos nañ ñaari mandat, ñii mos ñetti mandat, xale yi gën a tuuti sax ñam nañ ñetti mandat. Wuy yaayoo yéen benn dong. Aywa nañ ko tas. Abdou Mbow lii laa wax di.
Alaaji ñi ko nii la ko.
Billaay mais li mu wax loolu lan lay signifier, loolu la signifier.
Moo tax Assane bi mu ñëwee ne Abdou Mbow boppam rek. Ah, xoolal xoolal yëf.
Waaye dafa bëgg wax booy yi leen naan ay ca dem leen, mu ne li ñu fiy jëlee du leen fi bàyyi.
Mais dégg nga lim ci wax. Ñoom ñetti mandat, ñun nga xam ne xale yi ci gën a tuuti.
Ñam nañ
ñetti mandat.
Ay weer dong lañ fa def.
Maanaam am na luñ dajale, am na lu ñu am, am nañ lu ñu kii maanaam, mais jéemoo xool yow lii lan moo tax ñu indi la ci ne la député. Abdou Mbow mérité wut sax ñu koy wax honorable.
Ah oui.
Ah déedéet, parce que Abdou Mbow boo dégloo ko ay waxam rek da ngay xam ni kii wax dëgg fa Yàlla warta daagu sax ci assemblée. Abdou Mbow rek jar na def ay élection génne ko assemblée moom. Moom jar na rek Jar na rek tas assemblée moom Abdou Mbow.
Abdou jàppoon day ñëwaat. Day ñëwaat de.
Waaw, xam nga Sénégal ni ñuy voté la. Te fi mu toll nii ci liste nationale ba lañ koy jéem a dugal.
Dugal, waaw.
Parce que Abdou Mbow moom bu nekkee ni da nga ko yóbbu liste kii moom mënta ñëw. Xanaa gisoo même l'autre sax ci loolu lay xëccu. Parce que dañoo bëgg a dajalo pour jéem a wan Macky Sall ne ko mën naa laali ñoom Moussa Diakhaté ñooñu ñëpp. Bokk gis-gis la bokk, waaye dañuy seede te dañuy bëgg ñu boole leen ci liste kii bi parce que dañuy wane ne saf nañ. Mën nañoo wax, mën nañoo dàggasante. Pour léegi Macky Sall xam nañ Macky Sall ni muy tànnee. Léegi pour ñu dugal leen ci kii ba donte bokk gis-gis la bokk, waaye xam nga ni day seey ji ca mbootaay googu. Comprendre nga? Donc lii dafa waroon a indi ay argument yu solide luy war a tax ne buñ tas assemblée ndax lii ak lii. Comprendre nga? Daal dee teg ay bu fekkee ne tey kii daf ne dañoo war dañuy tas assemblée, kooku dafa argumenté li tax ñuy tas assemblée. Léegi yow indil ay yeneen argument nga ne assemblée bi de kenn waru ko tas.
Waaw.
Parce que li tax kenn waru ko tas, buñ defee élection lii ak lii dinañ perdre lii, te député yi nga xamante ni bi ñoo fi nekk député yu responsable lañ, xam nañ li war ak li warut. Comprendre nga? Lu ñëw danañ ko càmbar def ci li nga xamante ni mu gën ci réew mi. Yaa ngi dégg? Waaye wu yaayooy tas leen, wuy sama ndeyooy, ñun ñi nga xam ne ñam nañ ñetti mandat, yéen a ngi soog a mos.
Kon ci mbirum xaalis bi léegi.
Mbir mi affaire Abdou Mbow lépp day delluwaat ci moom li Assane wax loolu kii bu lool la, maanaam xoolal Abdou Mbow léppam ci moom lañ ci jëmmi boppam lay delluwaat. Maanaam jàpp na ni ñee tamit ñam googu moo leen tax a jóg.
Waaw.
Kon donc ki ñëw defagut kii ne la nañ ko tas. Kooku am na leneen lu mu visé quoi, lu dul salaire bi nga xamante ni bi mu nga am quoi. Mais Abdou Mbow dafa am problème ak salaire bi. Waaw, am na problème ak salaire bi. Waaw. Léegi nag bëggaat encore nga dolli ci ne nee na dafa bëgg ñu bàyyi leen ak passeport diplomate yeeg Kii yeeg man lu muy liggéeyal Sénégal, yow nga ñu jox la assemblée nga nekk assemblée nationale liggéeyaloo Sénégal, Moodu Moodu ji la bëgg de.
pour ñu dem liggéeyal Sénégal. Moodu Moodu.
Waaw. Abdou Mbow de bëgg Moodu Moodu yi nañ kii rek dañuy xëy rek Abdou Mbow romb leen ci benn place yori sip naan ay sip Moodu ndey Yàlla.
Bu xante jeeg ñoom.
Bu xante ji kañ lay def.
Non Alaaji Abdou Mbow.
Ba baax na, toogal foofu rek.
Mais Abdou Mbow am na avenir ci
Avenir u lan? Politique bii, façon politique bii amul avenir, jeex na. Non, jeex na.
Abdou Mbow Abdou Mbow mënut a xëy nekk président
sooy ma wax la leen. gis nga Sénégal gi. Jërëjëf.
Alaaj tegal téléphone.
Non, demal ci kii, demal ci saboté nag.
Alaaj àggale.
Non, ba jeex na, pare na kay, wax dëgg Yàlla argumenté na sa liggéey kii de saboté nag parce que Yàlla léegi ci sabotage la de.
Laajal commentaire yi.
Ah non, sabotage.
Abdou Mbow xëy nekk président de la République du Sénégal.
Loolu moom boo waa moom Gambie soriwu ma, damay dem nekk Gambien.
Waaw, yow nee nga woon kan nga wax ne bu gañee Gambie laa def Karim, ah Karim nga ne woon lim absent ci réew mi yëpp. Bu xoolee ba mu ñëw.
Non, loolu mënul.
Campagne politique gagné.
Loolu Sénégal du dépassé ko mën.
Gambie nga jëm. Jërëjëf.